Ànd ak Abdoulaye Wade ñu exécuté ko. Waaye tey le premier parti Sénégal, kooko borom booy wax ak moom da ngay déglu alxuraan la Yàlla wax mu Firawna ba mu ko yónni ci Moussa, ba mu ko yónni ci Firawna ak mook rakkam Haaruna, mu ne wa quulaa lahu qawlan layyinan. Yàlla mu ne buur booy wax ak moom da nga koy wax ak yar ak teggin, ndax maqaama bi ngay waxal waxook nit ki. Ku mën a nekk premier ministre, ku mën a nekk président. Président sama moromi doom la, pourtant bàyyi laa koy wax de. Waaw, ndax olof maanaam mooy le père de la nation.
Oui.
Même bàyyam bi ko jur sax moom bàyyam la. Xanaa xamoo ne fi mu ne nii président la, bu ko neexoon léegi mu bind ma soldaar, gars yi jël si ma. Bu ma amee tànk danaa maaj, bu ma amul tànk danaa maaj. Am na sañ-sañ boobu ci man. Bu ne kaay, réew mi est en danger, prends les armes, tu vas au front. Bu ma dellusiwut, kenn du ko wax ne lu tax waaja dellusiwut. Waaw, foofu kooku lu kooku maqaama la. Maqaama duñ ko laal. Mais nag sama baay Khalifa Niass wax na ne diggante ñaari bopp, diggante ñaari mbagg, bu fi ñaari bopp saxee, benn ba war nañ koo dagg. Khalifa Niass moo ko wax, mu ne diggante ñaari mbagg, bu fa ñaari bopp saxee, benn ba war nañ koo dagg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi bii ne toog leen, bii ne nañ dem, bii ne nañ dem à droite, mu ne nañ dem à gauche, bii ne nañ dem ngénte li, kenn ko nañ dem dëj ba. Kon benn war nañ koo dagg pour que yëf yi maase. Gis nga place su premier ministre, gis nga premier Sénégal amul, c'est un poste fictif. Xam nga lu tax? Mën nañ ko supprimer te dara du xew.
Supprimer nañ ko fii.
Waaw.
Supprimer nañ ko, supprimer waat ko def voilà.
Donc xam nga ne, donc c'est pas un poste. Un vrai poste, on peut pas le supprimer. Lu tax mënuñ si, est-ce que mën nañ supprimer président Assemblée nationale? Xam nga moom nañ ko. Est-ce que mën nañu supprimer poste président Cour suprême wala président conseil constitutionnel? Donc primature, c'est pas une institution. Benn faire-valoir rek la, c'est un appendice de la présidence, parce que premier ministre mënul signer, mënul présider conseil des ministres. Conseil interministériel rek la mën a jiite. Bokkul nag ak bu Modou Dia ba. Kooku il n'était pas premier, il était chef du gouvernement. Le premier ministre là n'est pas chef du gouvernement.
Mais pourtant noonu lañ koy woowee.
Waaye dama ne.
Chef du gouvernement lañ koy woowee.
Waaw, il ne l'est pas. Waaw, un chef du gouvernement qui ne peut pas présider un conseil des ministres, fu mu nekkee chef du gouvernement? Chef du gouvernement, mais ki mën a jiite premier ministre, ki mën a jiite conseil des ministres, il peut pas le faire. Soxlawul démissionner. Bu supérieur bëggoon tey, dafa ne décret nangam, supprimer le poste de premier ministre, mu jeex.
D'accord. Alors nga ni suñu maam Khalifa dafa wax ni bopp mënul sax ci ñaari mbagg.
Déedéet, waxul ne mënul sax, dafa ne bu ñaari bopp saxee.
Waaw, su saxee.
Ci diggante ñaari.
Dañoo war a dagg benn bi.
Ñaari mbagg, benn bi dañ ko war a dagg.
Léegi lan nga ci dégg ci loolu, loo mën a wax ci actualité bi nii ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye?
Mooy Sénégal Régime présidentiel la mënul am bicéphalisme. Dégg naa argument yi nga xam ne ñenn ñi ñoo koy avancé, ne Sonko moo tax ñu di ko avancé, di wax ne moom moo def Diomaye premier ministre.
Président.
Def ko président. Mais tey nit koo xam ne dangaa taxoon ndaw soo xam ne bëgg ko sax booy bu koy nettoyer, nga takkal ko ndaw si, ndaw si xam mosu koo daf koo jomboon ba mu sëy ak moom, est-ce que tax na yow nga am droit dem tëdd ak ndaw si nga xam ne yaa tax waa ji tëddi ko? Dama lay laaj rek.
Déedéet.
Fal nit président taxul nag nga am ci moom sañ-sañ. Bind naa ko, tuddee ko baara yëgoo, maanaam ki nga xam ne dafa war a ut jabaram, dafa war a am beneen jëkkër ba tasee ca mu door koo takk, mu ne comme sama xarit nga yow, mun ngaa takk ndaw si. Saa yu la neexee fase ko.
Loolu waa Ndar sax joué nañ ko.
Waaw, xam naa ko.
Bare
Mooy Madeleine. Marie Madeleine.
Waaw, ak suñu papa Golbert Diagne.
Golbert Diagne mu ko. Mais Waaje bu demee ndaw si foofu ne man kat wax dëgg Yàlla sama xel yàqu ne ndax ndaw si daal neexul a bàyyi. Waaye nga taxaw ne ko maa tax nga takk ko, maa tax ñu may la ko, dafa bañoon, dafa laa jomb, bu loolu mag man ndaw si du la mës a sëyal. Est-ce que loolu c'est une raison? C'est pas une raison. Même loolu sax, loolu nag laa da nga xam ne man ragaluma Sonko. Xam nga lu tax?
Boo ko ragaloon kay, li nga wax lépp ci.
Non, ragal laa ragal.
Ragal, ok, ragal.
Ragal.
Ragal, non, dégg naa ñaari baat yëpp.
Waaw, d'accord, ragaluma ko.
Non, leer na.
Gannaawam. Sama doom la, mais ragaluma ko gannaawam. Fu ñu toll woon?
Non, yow kay, non, fi ñu tolloon dama Foofu laay ñëw ak
Non, fi ñu mujj léegi rek. Dama am lu mu ci bëgg a lakk laxas bala ngaa dem, sinon dama koy fàtte.
Non, doo ko fàtte, foofu laa nekk ak yow.
Waaw.
Mais man ni nga ma ko léebale, léebal ko nit ñi, vraiment dama bëgg nga leeral ko. C'est-à-dire li nga bëgg a wax ci jabar ji mu ko takkal ak bëgg di dem di sëy ak moom ak, c'est-à-dire noonu nga ko léeboo. Dama bëgg nga leeral ko nit ñi, ñu comprendre ko ci faram fàcce.
Danaa ko wax.
Voilà.
Dama ne toll na jamono benn xalif général, par exemple Serigne Fallou, mu ne na ñëpp wootal Senghor, daal ne wax na murid yi benn baat boo xam ne lim sax laxas dafa bari.
Waaw.
Dafa leen ne Senghor song soroor sor. Loolu mooy lan? Maa ngi dimbalee Senghor pour mu falu, mais boppam taxul. Waaye moo mën a tax soroor bi continuer di yéeg, ndax tabax nañ ko 40 at mu tëye pare. Moom wax na ci biir ñaari baat yooyu ne fonk leen Senghor ndax soroor bi. Man soxlawuma Senghor, soxlawuma ko dul Senghor. Donc en d'autres termes, su fekkee ne Serigne Fallou tey dafa wax ne nañ woteel Senghor, wala Serigne Abdoulaye wax nañ woteel Abdou Diouf, est-ce que loolu tax war naa tax le lendemain mu ne ko nag léegi démissionnel, sama doom wala sama taalibe bi moom laa bëgg mu remplacer la? Waaw kay, su fekkee ne nag ñoom ñaar dañoo mës a déggoo ne da ngay jël ba fii nga bàyyi ma ñëw jël, loolu complot la.
Loolu am na ñu wax loolu.
Mooy haute trahison.
Am na ñu wax loolu.
Et élément constitutif de la haute trahison la. Man loolu góowuma ne am na. Moom nag nee na am na bañ waxee ma El Malick moo ko seede. El Malick amoo bu dee yaa ko seede, wax ko ñëpp dégg ko, parce que Yàlla ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Mu ne bu leen daw res ci affaire u seede. Ku am loo seede te waxoo ko, seede woo ko, yow sa xol dafa yàqu. El Malick, waxal li nga seede lan la. Man de déggaguma mu ne maa ko waxoon ne ko falul ba mu yàgg nga follee ko ma falu.
D'accord, mais ni nga mën a interpeller El Malick, noonu nga mën a interpeller Ousmane Sonko.
Pour ne ko lan?
Mu moom isam ko mu wax lan moo amoon ci digganteem ak Diomaye, ni ngay interpeller seede bi.
Lépp loo xam ne dama koy wax El Malick juróom-ñaari baat pour mu dégg ko.
Waaw.
Bu dee Sonko benn baat rek lay wax, moom dana comprendre juróom benn yi ci des. Intelligence may na ko.
Bicéphalisme bi ngay wax nii, maanaam ñaari nit yi nga xam ni mënuñoo bokk yor nguur. Lan nga ci bëgg wax ci diggante moom premier ministre ak président de la République? Yan conséquence moo ci am?
Non, dama ne président de la République kenn waru koo xam ne ko démissionnel ma toog sa place. Loolu ci boppam délit la, loi bi dafa aaye loolu. Président de la République kenn waru koo gàllankoor, même bàyyam bi ko jur bu jëmee ci moom dañ sikk ne da koy song pour dóor ko, ndax mooy baayam. Baayam même bu ko doon fetal mu daanu, mais duñ nangu mu yegsi ci doom ji, ndax doom ji nekkatul doom ji, bàyyi réew mi la. Li Alxuraan wax: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum. Président bi amul mbokk, amul mbokk. Kenn waru ko njatamal wala nga jëng ko wala nga tiital ko ak d'aucune manière que ce soit, ak loo am am popularité. Tey jii yow joxoo ko nguur gi, Yàlla moo ko ko jox. Maalikal mulk yuutil mulka man yashaa. Nguur bu loolooy won ne ut nguur te Yàlla joxu la ko taxul nga am ko. Lu ko doon kii am ko. Nit ñi nangu nañ, mais Yàlla nangul, te Yàlla moo ëpp doole nit ñi. C'est tout. Li nga wax 2029, ku koy fekkee ko dul fekkee, maa ngi cité kii nga fekk kii di suñu président tey di bàyyi nation bi. Kuy fekkee c'est 2029?
D'accord, mais man li ma jaaxal mooy sa diggante ak Ousmane Sonko dafay am ay haut ak ay bas.
Waaw, noonu la war a demee.
Maanaam day am xuloo, di am xeex, di am juboo, di am nangam.
Non.
Non.
Sama doom la.
Mais dafay am ay haut ak am ay bas, maanaam day léeg-léeg ngeen jàppante ci mbiru Adji Sarr, gis naa ni nga ci taxawee woon.
Pourtant ma wax la.
Non.
Waaw, bàyyi ma wax.
Léeg-léeg moom itam mu am nu mu taxawee ci yow.
Ma may la loo xam ne yow de laa comme soo wax.
Acca, bismillah.
Ji nga affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr, c'est le mensonge le plus cru dans le monde. Ñëpp gëm nañ ne jote naa ak moom dara te jotewul ak moom dara.
Da nga fa nekkoon?
Li ma lay wax.
Ah, dama la laaj.
Dama ne.
Waaw.
Dama ci am lu ma wér, lu ma wóor.
D'accord, acca, bismillah.
Déet, te loolu boo ko waxee dëkk bi toj.
Ah, déedéet, déet.
Ah, déedéet.
Déedéet, déedéet.
Loolu nag.
Non, munoo ni, munoo, non, sëñ bi Niass.
Déet,
Non, xaaral rek, xaaral rek, xaaral. C'est-à-dire mënoo ni dara amu fa, ñu lay laaj li fa amoon, nga ne doo ko wax.
Dama ne Ousmane Sonko
Waaw.
seetee na ci Adji Sarr ni ki miir bu weex bii ta sore ak ñuul lu toll nii am defu ko fa, jotewul tus.
Kon yow li nga ci doon wax yépp.
Lan laa wax lu
Mais non, attends, léegi yow itam.
Déet, Génneel kay, génneel.
itam yow xam nga ni attaqué. Non, waxuma, non.
Génneel waar bi.
Non, vaar bi bu génnul tey na génn suba. Xam nga li ma la wax bu baax.
Acca
Bu génnul tey dina génn suba. C'est-à-dire yow personnellement li ma la wax mooy li ma remarqué seen diggante mooy dafay léeg-léeg ngeen ànd, léeg-léeg mu nga attaqué ko, léeg-léeg mu attaqué la. Man loolu laa bëgg a comprendre.
Li nga loolu.
Waaw.
Xëy na maa am jikko ju bon.
Waaw.
Wala ñun ñaar ñu niru jikko. Waaye man xaritoog yow bëgg la du tere tey boo doon naan sàngara ma ne solaar nga. Waaye nag gannaaw boo nekk solaar, ku laa biir nga, ku honnête nga, doo sàcc, doo fen. Waaye boo nekk solaar dama ne solaar nga. Man lu ma wax ci moom rek.
D'accord.
Ji nga.